Doo leen toog mu naan ay arena.
Ayca Jimbori, moom plaisir la ma toog jàkkaarloog moom, ndax moom day joxe ba mu neex, loolu ba ma neex ci moom. Dañuy ñëw ci
Yabaate nga naan day joxe.
Jimbori, bàyyi ma liggéey waay. Bàyyi ma liggéey.
Liggéey, waxal li ngay wax.
Ayca, dañuy jàll suñu deuxième point bi, xam ne temps yi jur na coow lool, muy kii xam ne mooy suñu benn sister di Binta mécanicien, ginnaaw bi ko yoon tegee loxo, moom ak yeneen juróomi jigéen ak yeneen juróomi góor, ginnaaw bi ñu nekkee ci appartement di suus ak volet, ba jëndoon benn drogue boo xam ne dañ leen ko indiloon. Bi ñu ñëwee ci diggante bi, bii baax na ak baaxul ak ñuy jéem a annuler benn transfert bu ñu defoon, ci la coow lu jubee woon ba yoon daal di leen teg loxoom. Jimbori, naka nga gisee suus bi ni ci dëkk bi, wàllum lesbienne bi ci dëkk bi, wàllum homosexualité bi ci jigéen dëkk bi?
Waa, xam nga tey lu tax ñooñu di def loolu tey, loolu la ñu war a njëkk a lijjanti quoi. Mooy appartement yi. Ñi koy luye ñan lañ? Ñi ñu koy joxit xamuñu ñan lañ. Ñuy luye, waa réew mi xamuñ, ñun ñii ñëpp xamuñu ñuy luye. Ñi ñuy luye tamit, ñi leen di luye xamuñu leen. Loolu mooy seen problème. Parce que defe naa yow boo tabaxee sa kër ba mu normal, war nga caa xalaat luy rafetal deru réew mi, mais luy ñaawal deru réew mi moo la tax a tabax. Moo tax nguur gi da état daf si war a dugal loxoom. Xoola man lii ba ma koy wax boobaak léegi mat na 3 ans. Ma ne xale yu ndaw yi nga xam ne dañ leen di luye ay oto, di luye xale yu ndaw yi appartement, parce que da ngay def xale bu dem jàngi, direct maître am dàq ko, keneen tamit maître am dàq ko, ñu ànd comme dàq nañ leen, dem luye seen appartement, yenn fa ba ngoon. Bu ñu ñibbee, seen yaay yi jàpp ni jàng nañ, fekk jàngul. Du dëgg? Loolu yàgg na fi. Ba pare da ngay dem biir université sax nekk fa, am na ñoo xam ne dàq nañ leen bu yàgg, dañuy dem noonu rek. Comprendre ni mu la wax? Léegi mbogo mbogo yooyu nag mooy indi yii. Du noonu? Mais problème bi mooy Binta mécanicien bi nga xam ni dañ ko si dugalaale.
Voilà.
Tey ñi mu dajeel foofu, kenn ku si nekk gox bi nga jóge bokkul ak sa moroom gox bi mu jóge. Loolu moo lay war a wan ni kon boo leen naree jàpp di nga tëj genn wàllu xale yépp, parce que njëkkee wuñ ko foofu, defe naa ni. Lu dëgg. Léegi nag Binta mécanicien si boppam, lan moo ko dugal ci affaire bi? Lu ko ci dugal? Parce que Binta mécanicien moom, wax naa la bi mu démarré mécanicien la woon. Bi mu demee ba ci kanam mu nekk influenceur. Bi mu demee ba ci kanam ci la nekk Binta volé.
D'accord.
Du dëgg? Parce que tey bu yemoon ci mécanicien am yii yëpp, dara du ko ci fekk. Ñi ko doon filmer, est-ce que xam nga man pour man caméra yi doon jël Binta ñoo ràngati Binta. Parce que ki ko njëkk a jël daf ko jël ci wàllum liggéeyam, muy wane ni moom kat jigéen la, mais amul complexe def mécanicien, di dugg ci suuf oto bi di yanu lu diis. Mais ginnaaw émission boobu ba mu paasee, Binta yeneen émission lañ koy woo, ndax am nga far, am na ku la nobak, ndax nob nga nit, ndax nangam ak nangam, xam nga.
C'est-à-dire que dañ koo jëlee ci sujet bi mu nekkoon.
Yóbbu ko feneen.
C'est-à-dire que Binta mécanicien bi muy génne, bi ko suñu frère guy gi di génne, mi ngi ko gis ci liggéeyam, ci njàmbaarteem, ci jigéen ji mu doon nekk mécanicien. Ñu bari yërëmoon ko ba song ko, ñu koy woo ay publicité, ñu koy fay naka ñëw ñu defal la soin, ba comme ni nga ko waxee, site yeneen internet yi sama genre yi commencé ñëw.
Non, Binta ñi ko doon jël publicité, ban façon publicité lañ ko doon
Dañ ko doon jël di ko maquiller, di ko defal.
Waa kay, léegi nag ma wax la dara. Normalement bi mu siiwee ci mécanicien, kuy jaay ay clé moo ko doon jël mu publicité la, mais dañ ko jël di maquiller di bàyyi, ñii di ko jox ay jean, ñii di ko jox ay cap. C'est que Binta côté bi mu nekkee dafa naqari pour mu dund fa. Est-ce que xam nga loolu? Parce que ah.
Lu tax, lu tax?
Waaw, parce que xam nga tey lesbienne yi dañ koy soxla, borom ñaari tur yi tamit dañ koy soxla, parce que ci diggante bi la nekk.
Mais est-ce que moom lesbienne?
Xaar, déedéet, déedéet, waxuma ne moom lool la.
Waaw.
Mais xam nga c'est que léeg-léeg jigéen buy sol yëre góor di góorgóorlu, léeg-léeg ni am na ñoo xam ne ku mel noonu la ñuy bañ a gis.
D'accord, comme si comportement bi.
Waaw, comportement bi, am na ñoo xam ne buñ ko gisee, am na ñoo xam ne ay lesbiennes yu nganda lañ. Dañ la ciy jéem a xëcc.
Am na ñoo xam ne nii sax xëy na mun nañ ko gis ci comportement boobu, moom du ci dara. Ñu ñëw wan ko xaalis wala dara, fexe ba dugal ko ci. Waxa rek loo ci xam. Mais tey mu ngi mel ni góor goo xam ne day dox di wiccaxoog di def yëpp. Bu la wiccaxukat yi gisee tamit, dañ naan kii nañ ko convaincre indi ko suñ biir. Parce que yow defaguñ la ko, mais def nga ko sa bopp ba pare, def la ko du yomb. Luñ la defagul laa wax, nga def ko sa bopp. Def la ko day yomb. Am na wala amul?
Am na.
Parce que tey Binta, wax naa la ne bi mu nekkee ci internet bi, yéen xàmmeewu leen ko. Xam nga lu taxoon ngeen koy jël ay émission? Xàmmeewu leen ko moo tax. Xàmmeewoon nga ko?
Déedéet.
Xam nga tey yow su ma la laajoon nii lan nga ci internet bi, lan ngay liggéey ci internet? Lan nga loo may wax?
Dama ne la damay présenter ay émission.
Ay émission. Anima am.
Je suis présentatrice, animatrice.
Am animatrice. Man boo ma laajoon nii, ma ñëw ne ah, man kat dama doon théâtre, mais ci internet yi chroniqueur la. Du dëgg? Binta, léegi bu ma la laajee nii lan la, loo ma koy wax, loo koy wax?
Mécanicien la.
Non, bàyyi na mécanicien bi.
Bàyyi na.
Binta bi mu nekkee ci internet bi, xam nga ku mu tuddoon? Nan la tuddoon? Kumu la tudd, kumu.
D'accord.
Xàmmeewu leen ko yéen, xam kenn xàmmeewu ko. Du noonu? Léegi ñàkk koo xàmmee gi ci la ko nit ñi doon invité, di wan nit ñi ne xool leen kii jigéen la mais comme góor. Loolu lañ ko doon présenté.
D'accord.
Di ci am ay vie ci kawam, di liggéey ci kawam, di ko indil ay jafe-jafe. Moom daka daan jàppee sax ni lii lu ma war a def la ci mbaaxam, mais ñii ñëw di ko jël si, li Binta xalaat ak niñ koy jëlee nekkul benn. Parce que ñoom ñëw nañ pour démasquer ko. Mais moom dafa ñëw pour dëggal boppam. Ñaar yooyu moo doon la doon am. Benn yoon laa mas a gis ko xam ni jël na ko ci dara, kooku dafa bëggoon ñu xàmmee ko, Binta bañ. Mooy ki ko njëkk a yóbbu, solal ko salon, maquillé ko, ba ca suba ga la dindi loolu. Loolu bu ko continuer woon, da ngay dootu leen ko jëlati.
D'accord.
Te du amati buzz.
Parce que loolu du ñu may buzz, du arrangé wuñu.
Arrangé wuñu. Léegi ma wax la dara, kaaw Binta. Yaa ngi dégg? Ak kaawu Fallou Fall, est-ce que xam nga dafa xaw a nduroo?
Ci nan?
Fallou Fall bi mu génnee ni baal na tàntaam, nangootu la wax dara lu ñaaw, si la ko internet yëpp daw.
Waaw, folli ko carrément.
Binta bi mu génnee ñu maquillé ko, bu continuer woon assumé ni moom jigéen la, internet yëpp a koy daw. Léegi ci lan lañ ko doon topp kon di ko ci wane moom?
Ci comportement góor bi mu yor.
Waa kay, kon comportement góor boobu fi ñu dugg, fu mu dugg, ñi ko doon jël si bokk nañ ci ñi ko fa dugal. Am na wala amut? Léegi nag xam nga tey Binta warta nekk kaa, mais xam nga lan moo war a nekk kaa bi nii? Keneen ku mel ne Binta, ku waa internet bi di fekkati nga toog pour ñu jël la. Parce que léegi nag ñu fekk koo xam ne day jàpp njàmburam, yaru bay bëgg a dee, nekk ci liggéeyam, ñu ne la fa ñu xeet indi la ci internet bi. Ba pare tey mënuma comprendre léegi réew mi, boo bëggee nga siiw, nekkal ci domaine yi ma lay bëgg a wax. Jógeel kaso fekk da ngaa rayoon nit. Jógeel kaso fekk da ngaa sàccoon. Jógeel kaso tasal sab sëy. Yaa ngi dégg? Góor faseel say jabar, ñooñu la ñuy invité.
Jigéen waneel say taat.
Jigéen bu da ngay nekk jigéen, del wane comportement góor, ñuy di naan nooyee affaire yooyu, di dof doflu dee deelu yooyu, ñoom kookoo leen gënal. Waa réew moo xam ni nag bala ñu laa gën a mën a wane tey mooy nga taxaw di xool lu ñaaw ki nga doon sëyal, lu ñaaw la nga ko def. Ñu la ciy introsé ba yow nga nekk ci star. Du nii? Yow nga rey nit, jóge prison ñëwaat, ñu invité la ngay wax di nga doon rayee, nga mel ni buuse bu yoroon ay xaram. Yaa ngi dégg? Léegi ak jigéen boo xam ni daf lu ñaaw la def jëkkëram, ak góor goo xam ne lu ñaaw la def jabaram, ñii ñooy star yi. Xoola staru dëkk bi carrément, ñu bëri xamuñu leen. Xam nga loolu? Xam nga staru dëkk bi, xam nga ko?
Non.
Ku wax lu rafet ba ñu naw la ci, kooku mooy star.
Dëgg la.
Parce que yonent Yàlla Muhammad mooy première star, meilleur star du monde. Yonent Yàlla Muhammad la. Léegi bu ñuy inspiré star, kon defe naa ni ci yonent Yàlla Muhammad lañ koy inspiré woo. Du dëgg? Kon kooku wax lu rafet moo ko indi fii mu nekk. Kon ku wax lu rafet ba siiw ci moom laa jàpp ni yaay star. Mais léegi staru dëkk bi, xoola, tuddal ma ci ñu ñuy gën a tudd rek. Wax ju ñaaw rek.
Ñi wax yu ñaaw, ñi taal seen live fii, ñi xam ne ñu ngi yàq vie wu jàmbur yi, ñi ngi wili pan Ñooñu lañ def star.
Ñooy star yi. Ñoom la ñuy invité. Ku tasub sëy ñu invité la. Ku fase sa jabar ñu invité la. Ku jam nit ñu invité la. Yaa ngi dégg? Ba pare fii ngay gis jigéen osé am fit taxaw ci internet naan waaw bi may sëy ak moom mu ne ma nii, ma ne ko nii, mu ne ma nii, ma ne ko nii. Day nettali sëy bi yëpp ba nettali lu ñu doon def ci biir néeg bi. Te Yàlla nee na bokk na ci lu ma gën a bañ te mu dagan mooy fase. Yàlla mu ne bu dem mënta am, nee na na rafet. Te boo leen demee nag mu ne kenn ku nekk na noppi. Parce que sëy man Yàlla maa koy gardeel sam bopp. Gisoo sëy boo ko sekkeek nit wala relation, kenn ki jekki-jekki wor la. Ki wor moom la Yàlla di jël mbëggeel gépp def ko ci xolam. Mooy def ku lay bëgg si muy peeral ruu oto mag. Di la kar naan la ana xale yeeg lu tax toogoo fa ak guddi gi looy dox ak kan nga bàyyee xale beeg yooyu noonu, loolu moo la koy indil. Man nag xam nga kaaw Binta mécanicien. Li ma la wax nii, Binta ku ko ràngati lañ war a laajte. Kan moo ràngati Binta?
Léegi dama bëgg.
Ba pare ñi ko doon nekk ñuy nekk ménageur am. Pour man dañoo juum. Gis nga booy bi bi mu ñëwee siiw si comportement am ak ni mu doon demee, ñooñu ñoo waroon a régler dundam.
Ñoo ko waroon.
Waaw, ci siiw gi quoi. Mais mujj na sabar yi da nga ko fay gis muy feccum sagar sabar tàndi béer, am ñuy maquiller, am ñuy jéngal, am ñuy kabal, noonu daal lañ ko def. Ci ko xam ne biñ ko njëkkee dékk micro, benn waxam rek laa dégg mu daw sama yaram. Lii ma nekk muy mécanicien bala maa bàyyi teral sama ndey ak sama baay. Mais mujj gi teraanga bi kon fan la ko doon bëgg a terale? Bu dee wàllum drogue, wàllum suus, booy man nag damay wax dëgg, suus ak drogue xanaa jaarul ci frontière bi. Luy dugg ci réew mi te du jaar ci frontière daa am. Am na day naaw daal wadd wala. Tey man dama jàpp ni xam nga Serigne Babacar Sy, ay nit dañoo mës a ñëw si moom, dégg naa ne ko dañoo bëggoon ànd ak yow daal wàllum drogue sàngara yooyu pour ñu def benn caravane nga wane ne baaxul. Serigne Babacar ne leen loolu yomb na, wax leen ñu koy indi buñ ko indeeti rek.
Dëgg la de.
Léegi ma wax la benn affaire. Tey dafa am ñu nekk ci réew du réew mi may leen droit, may leen bu ñu duggee ci réew mi kenn du leen visiter.
Sénégal gii.
Am na fii ñoo xam ni bu ñu duggee ci réew mi kenn du leen visiter te ñun kilifa lañ leen di wooye. Am na wala amul?
Wala Jimbori.
Waaw, xaar ba ma yeggale.
May ma 2 minutes rek. Dama lay wax rek nga ñëw dimbali ma. Gis nga kilifa yooyu mooy ñi ñu tuddee des soi-disant kilifa, ñu ngi toj réew mi. Yeggali.
Waaw, mais ma ne ñooñu di dugal di dugg te kenn du leen visiter, man de bu ma doon jiiñ ñuy dugal ñoom laa koy jiiñ. Du dëgg?
Dëgg la.
Parce que man jàpp ma ni ñoom Binta mécanicien amuñu dayo yi jëli ji loolu dugal ko ci dëkk bi. Kii jaay man waxuma ko de, ki koy dugal laa wax. Dinaa la répéter dara aussi. Bu ñu defoon képp ku yor raabu yàmbaa ñu fekkee la ko, boo xam ni 1000 francs nga ko jëndee, ñu laaj la ci 150 000 nga doog a génn. Fekk joxe woo 150 000 yi doo génn prison. Ñu dugal ko ci keesu nguur gi. Du noonu? Ku ñu fekk ak angaari yàmbaa yow miy jaay, buñ ko calculer mu mat 2 millions nga fay 5 millions. Léegi gaa yi wuti liggéey. Mais da ngay gis ku ñu jàpp léegi mu dem prison, balaa suba mu génn dara du ko ci fekk, day jaayaat. Mais njaay mi mën naa arrêté ah. Njaay mi laa wax. Mun na arrêté ah.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Mais genre Binta yi man ma wax la ni day gën di bëri. Man maa la ko wax. Parce que souvent léeg-léeg du ñu wax diw àttanul buzz bi wala àttan na buzz, non non. Xam nga dañ naan gisoo ñi fi xale yi fi siiw yëpp ak xale yi fi wane woon seen taati neen ak yooyu yëpp, xam nga lu tax ñu wane ko? Parce que gars yi dañ leen a fekk qualification, jéewuñu qualification, dañoo ñëw rek qualifié de devise. Mais tey boo rompee jaar ci ay mitti mitti ba nit ñi xam la, ràññee ni yow yaay diw, di nga fi nga jaar saa boo nelawee di nga xam ni metti woon na. Du dëgg?
Dëgg la.
Léegi nag ñooñu convaincre leen yomb na. Parce que bu ñu siiwee rek nga ne ko léegi star nga yii bàyyi ko, am ma abal la sama oto, day jël. Waxal. Bu ñëwee nga defal ko ci essence, day jël. Bu nee nii nga dindi 100 000 francs teg ci loxoom, day jël. Waxal rek. Bu yàggee boo nee ko lii nag ma wax la dara, star nii lay demee nii rek, dalay topp ci loolu. Parce que xamul li muy def. Du dëgg? Mais dama ni ñi fii siiw Di def naka su dul noonu, da ngay xool ñooñu ñooy ñan ak nan lañ siiwee ak ñi leen siiwal. Lii la. Waaw.
Léegi ñu gis ne aussi coow loolu mu mel ni que du Binta mécanicien kese, parce que mën naa am turam moo ci fës. Gars yi ñu ngi nag am na ñu génn sax di leeral nag, waxuñu ne Binta lesbienne la, mais comme que moom moo siiw, juróomi jigéen la, juróomi góor, wax ji daal rafetal nañ ko ba mu rafet. Mais man si li ma bëgg a wax mooy, est-ce que jotul état, comme ni nga ko waxee woon sànq, ñu xoolaat suñu réew mi? Parce que Jimbori, lesbiennes yi bari nañ ci dëkk bi torop.
Torop.
Lesbiennes yi bari na ci dëkk bi torop. Góor ñiy def jëfi jigéen, nekk ay góor jigéen, bari na ci réew mi torop. Te boo xoolee am nañ xaalis, ñu leen neex la ñuy mel te kenn du leen laal. Soo waxee fii góor jigéen am na fi doole de. Man nag xaw ma lu waral loolu, Jimbori. Ba pare dama jaaxle si suñu jeunesse bii nii, suus gi ñu jël, dorog bi, yàmbaa ji, fo bi, appartement bi, parce que maa ngi déggaat beneen coow boo xam ne nee nañ ku nekk bitim réew moo wut benn appartement meublé, jël fa ay booy ak caméraman, ay xale di fa jouer ay film naka su dul noonu, mais xale yi dañuy def kagu, dañuy nëbb seeni kanam, di jouer film yu bon yooyu noonu.
Waaw.
Loolu noonu, Jimbori, ci nga koy dégg si ndaw yi ñoo xam ne 17 ans, 18 ans, 16 ans, kan moo am faute bi?
Waaw, xam nga tey loolu moom man pour man bu ma doon alerter, damay wax ministre bi nga xam ne moo yore culture mu régler culture bi rek. Xam nga nan la koy régler? Label yi ñoom saa neex yoruñu ko. Ñi am label yi du artistes yi de. Te normalement ku mel ni Saneex, ku mel ni Ibrahima Mbaye Soppe, ku mel ni Leyti Fall, ñooñu ñoo waroon am droit wu yore label. Parce que ñooñu la ñu war a autoriser ñu yor label. Tey boo autoriser ñi ñu autoriser ñu yor label, ñenn ñi nga xam ne jaaruñu ci aar ñoo koy defee nii, mais ñooñu tey est-ce que dinañ nangu seen der ñuy jël seeni caméra ak seen label di tourner loolu? Waxal.
Dafa ñaaw moom trop.
Dafa ñaaw. Mais ba pare théâtre yi ngay gis ni artistes yi defatuñ ko. Defatuñ ko parce que artiste bu rompé sonn bay bëgg a dee, dem ba ñu xam ko, nga bëgg koo géeloo ci ay 10 000 francs yooyu, du ko nangu. Du dëgg. Mais boo yi léegi naa siiw rek. Parce que ku ci siiw tuuti, dëkk bi xam la, nga dem louer sa appartement toog fa, nit ñi di la fa fekk, nga yor sa benn oto, yaa ngi dégg, ku nekk di la woo téléphone. Bu dee jigéen nga xam nga yor sa benn téléphone toog fa, te kuur yi bëri jugu dugub bu yàggee cox génn. Comprendre ngi ni mu la wax? Loolooy wax ji du noonu. Góor tamit da ngay gis way yi sax, boo gisee way yi changé, way yi aar bi changé. Loolu la da ngay gis benn waykat siiw benn morceau wala single, mu génn seen kër, luye appartement, soxla na likk, soxna oto, ay dàll ak yooyu noonu. Bu way yi jotee saa mu way normal du ko def. Da ngay ñëw rek mu naan la woo ngeen mbër, woo jàmbaar, woo bete bete, woo ku ndeyam gërëm. Xam nga ndax lan? Pour lu mu fayee appartement bi. Parce que xam na ni appartement bi bu ñibbee te fayu ko mooy loolu. Léegi way yi nekkatul loolu. Ku fël ñu way la, maas bu fëlee mu yuuxu, keneen fël mu yuuxu, dootul way. Loolu dafa yàq aar bi.
Dëgg la de.
Comprendre ngi ni mu la wax?
Dëgg la de.
Léegi nag théâtre si boppam, boo bëggee mu defaru ak mbirum film, il faut ñu xool ñu war a yor label yi, ñu jox leen label yi. Léegi-léegi sax da ngay gis artiste bu jigéen bu feebar, ñu naan waaw, ana saa neex, ana Ibrahima Mbay Soppe, waaw, ana ñoom Leyti Fall, ñoom lees nii nañ jóg kii ko, ñoom Kader Sipi nimi, ku nekk ñu tudd turam. Ñooñu nuñ lay fajee? Ana ñànkook ana kii? Déedéet, ñooñu yoruñu label yi. Bu ñu yoroon label yi, am nañ droit artiste feebar ñu ne ana ñoom diw. Mais ñooñu ñi jël ñi yore label bi, da ngay gis koo xam ne yaayam métis la nekk ca France, mu bind benn film bu soof, bu ñëwee ñu financé ko, bu saa neex ñëwee ñu ne ko da ngay xaar.
D'accord.
Lii moo waral film yooyu di am, parce que fii sax théâtre da nga koy bind ba pare, gis àggaleegul sax kenn dend ak yow naan la boo paree am na benn booy bu jigéen bu nekk suñu koñ, booy bu dee boo xam ne nii xool loo ko joué loo mu joué ko, nga indi ko, te loo ko joué loo mu joué ko, jox ko 3000 rek, 3000 sax ëpp na, danaa non maay commencé su ma demee ba siiw, su ma demee ba siiw, su ma demee ba siiw, su demee ba siiw, xam nga pour lan la? Siiw pour am ay far. Lu dëgg.
Pour nit yu baax yi ñëw.
Siiw pour am ay gel. Yaa ngi dégg, yu bëri na ci de.
Bëri na ñuy ñu lay romb fii nga naan leen yaa may daaneel, ki leen monté moo la daaneel. Xamuñu dara, tous xamuñu ko dara. Lu dul xeesalu ookaru ba weex, yor taat bu rëy, jeex na.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Te koo ci jege xet rey la. Sangu duñ ko def. Wax dëgg Yàlla, non, dama lay wax rek.
Nga ne ñu lan?
Koo fekk ah Non, taxawaalukat day xeeñ parce que yow doo tala sangu, fu ne nga jëm fa. Waxal rek nooy def, da ngay xeeñ, waxal rek, wax dëgg.
Ay kon donc ñu ngi ñaanal ki xam ne mooy Binta mécanicien, natt boobu ko tegu ci kaw moom ak i moroomam, Yàlla naka suñu boroom gaaw bu génnee nag Wax dëgg neex Yàlla, Binta, nga dellu si sa liggéey bi la ñëpp xamee, ndax tey nga bañ.
Bu génnee mu dellu ca mécanicien ji. Ku lay filmé ti tamit nga ne ko fekk ma atelier.
Voilà, donc fekk ma
Xam nga mais ñu lay indi ci plateau yi. Dem nañ ba di ko dugal ci politique. Mu naan day pelantu Cheikh Bara. Gisal rek, xam nga Sénégal dañuy jaay ginaar ba muy mbëkkee loo soo dam.
Donc Binta, ñu ngi lay massawu foofu nga nekk, kenn yéenew ko kenn, waaye dañuy waxaat encore une fois, nit ki boo nekkee ci dara ba ñëpp bëgg la ci, ba ñëpp naw la ci, fonce, xam ne incha Allah tôt ou tard suñu borom du tëj buntu wàccee di doo.
Wax dëgg.
Kon Binta mécanicien, yow ak say morom yi nekk foofu ak ñi nekk foofu yépp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gaaw teggil leen natt yooyu nekk foofu. Di la waxaat, boo génnee rek, refaire ta vie, demal nga nekkaat Binta mécanicien bi nga doonoon, def sa jean, def sa t-shirt, liggéey sa liggéey,